Entreprise privée la, ndax du nguur gi dañ cee bëgg a raxas seen loxo?
Mënuñu cee génn, parce que même bu fekkee da ngay def, da ngay ngénte dong ci quartier bi, nga bëgg a bâche mbedd mi, baare ko dong, di nga am autorisation. Sàkkaana ngay def manifestation bu budget bi tolloon ci 200 millions ci franc CFA, nguur mënu cee ñàkk yëg. Ay démembrement yu bokk ci nguur gu Sénégal mënuñu koo ñàkk yëg. Dañ ci bëgg a raxas seen ay loxo te loolu mënut a nekk. Mënut a nekk, am nañ ci part de responsabilité. Nguur mënut a wax ni amuñ ci part de responsabilité ci manifestation bu xaalis boobu dugg ñu defee ko Sénégal et ñu ni dafa am viol. Viol ci am réew, nguur mën ci dégager responsabilité am, parce que ñi koy topp yépp ci ay démembrement am lañ, ay njabootam lañ. Nguur mënu ci set bu fekkee am na ci wax joo xam ne leerul ba ñuy toppante ci wàllu yoon. Déjà mu am ay plainte yoo xam ne am na ci. Déjà mu nekk ci réew moo xam jigéen am na fa valeur, ba tax ay jigéen ci benn bis ñu déposé loolu toll ci 300 plainte. Nguur mënu cee raxasu ba set. Am na ci part de responsabilité. Activité privée la.
Waaye Mansour, bu ñu fàtte ni ndeyu mbili ji ki wax ni dañu ko violé, moom ba tey porté wul plainte.
Yow Moom, mais lépp dañ ko war a leeral. C'est-à-dire que bu justice àddu woon ci bu gaaw, ñu xam ba xam ndaw si porté wu plainte, ndaw si est-ce que dañ ko violé wala déet, ndaw si est-ce que ëmb bi la bëggoon mu siiw, est-ce que digganteem la moom ak kaneen. Mais yooyu yëpp justice moo koy leeral. Justice démembrement wu kan la? Ci loxob gouvernement la pour ñu leeral xelu Sénégalais yi que jëf yu mel noonu di am Sénégal, dañu bëgg bu amee mu leer.
Waaye Mansour, bu ma la joxee benn exemple rek, ñu jël exemple ci Adji Sarr, moom saisir na justice ba léegi leeraluñu. Kon kii saisirul justice, tax dinañu leeral mbiram?
Adji Sarr dafa saisir justice. Mbiram mu ngi doon leer. Dafa am façon bu ñu ko defee bu defuwul ni ñu ko bëgg a defee te defuwul, kooku ni du ma nangu ñu defee ma ko noonu. Mais ba léegi dossier mu ngi ci kanamu yoon. Bu ñu awoon yoon bi ci yoon bu normal, yoon boo xamante ni bii amul kenn gisu ci politique, kenn seenu ci politique. Khalifa Sall donc moo fi jëkk indi caisse kii nu mu tudd li nekk caisse d'avance. Moom donc moo jëkk a nekk maire bu Dakar. Pape Diop taxawul caisse d'avance dafa amu sa nekkoon. Mamadou Diop la même chose, ku dugg kaso. Khalifa Sall politique nga ci biir. Bu weesoo Khalifa Sall, ministre Ablaye Wade yi ñaata lañu fi tënkoon seen ay tànk ne leen doo leen génn Sénégal parce que setoo leen. Mais après bi ñu demee, bi ñu fekkee ci wàllu politique, amuñu bépp privilège. Omar Sarr mi nekkoon numéro 2 bu PDS, tey lan la? Ministre ci biir gouvernement bi. Nguur gi laa ni yoonam a ngi ci. Parce que moo yilif yoon, justice, moo yilif police, moo yilif manifestation bu ñuy def, moo yilif autorisation bi ñuy def. Di mu ngi nii di daaneel ay tableau parce que nee na pollution visuelle la. Ñoom mooy pollution visuelle la. Gis nga ndey di me panneau yi li ñuy bari bari bari, kenn ku nekk xàmmee nga sa panneau te da nga am autorisation, fay impôt tax nga samp ko fa. Dañu bëgg parce que panneau Sénégal la moom mooy indi désordre. Bu dee ay panneau étranger, désordre du am. Ñu ngi ci suñu kanam, place yaa ngi fi, daane nañ daane panneau yi. Dañ xool fii ak 2 at wala fii ak quelques weer.
Abdoulaye, ñu ñëw ci budget bi, 61 milliards moom la ñu ko arrêté.
Waaw, 61 milliards si li nga xam ne moo lamb li nga xam ne mooy cosaan ak aada, te bu ñu fàttali itam daf see boole li nga xam ne moo di secteur de la communication. Te secteur de la communication, Mansour ak Ndeye Dimet ak yow Khady Colonel ak Evelyne Mandiouba, ñu ñëpp si la ñu bokk. Donc defe naa ni budget boobu, man si sama gis-gisu bopp laa wax de, wàllu culture, te culture ni ñu xamee ni nu mu amee solo si dëkk, nu mu war a mën a bokkee si li nga xam ne dafay développer dëkk à un niveau économique, à un niveau social, culture nu mu mënee nekk une diplomatie culturelle par rapport ak li nga xam moo di dëkk bi. Def naa ni war nañu gën a mën a yeesal li nga xam ni moo di budget boobu, donte le budget 61 milliards tam bonut, waaye tam war nañ ko gën a mën a yokk parce que acteurs culturels yi bari nañu te ñay joytu si lu bari bari na si bii nga xam ne moo di secteur culture.
Abdoulaye, ñu wax ci wàllu politique ak réhabilitation bu Karim Wade ak Khalifa Babacar Sall. Àdduwaat nañu ci audience bi njiitu réew bi accordé loon CUDIS ak plateforme Jàmmi Réew Mi. Njiitu réew mi kon mu mel ni nekk na ci disposition engagé ay waxtaan jëmale ko ci wàllu wi. Ñoom ci fàttali kon dañoo ñàkkoon seen ay droits civiques ak politique ginnaaw bi yoon daanee leen. Waaye nag njiitu réew mi du guléet muy addu jëmale ko ci boobule question. Ñu on ci ak Fatou Abdou Ndiaye.
Bii di bu njëkk bu njiitu réew mi Macky Sall yëkkatee kàddu jëmale ko ci Karim Wade ak Khalifa Sall ngir dalu leen seen i àq ak seen i yelleef. Macky Sall mi nga xam ne démb bi muy dalal waa CUDIS wax leen ne noppi na ngir rek fexe ba détenu politique yi siiw lool ci réew mi, muy Karim Wade ak Khalifa Sall, ñu mën a bokk ci élection ëllëg, mën a jëlaat seen i àq ak seen i yelleef. Ma nga cay xalaat te it fas yéene koo jëfee. Waaye kàddu yi mu mel ne yëkkati woon na ko keroog ba ñuy waaj élection présidentielle 2019.
Ba mu demee ca Paris ci centenaire bu armistice, njiitu réew mi interview boo xamante ne jagleel na ko sunu naataango yu France 24, moo doonoon bu njëkk bu mu yëkkati mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall. 7 simili boo xam ne séq na ko suñu naataango yi, naam tuddul seeni tur, waaye nag ci biir interview bi mu doon wax ne justice bu Sénégal dafa tëddee njaaxaanaay, te it moom noppi na ngir ëllëg bu nu ko falaatee mu fas yéene leen a jox ab amnistie générale. Amnistie boobu nag boobu ba tey gisuñu ko, te moo ne 2019 ak léegi bi ñu ko tabbee am na 2 at, te it ñu nekk ci wàccaayu élection locale. Njiitu réew mi indiwaat mbiru amnistie Karim Wade ak Khalifa Sall. Ñuy xaar nag ndax bii yoon dina jëfee loolu nga xam ne mooy diggee te mu def ko, te it mu bañ a def na nga xam ne ko ko jiitu moom la defoon, jëm ci ne diggé yi moom ki ko gëm mooy ki nga xamante ne moom rek la engagé.
Ndax bi la yoon Ndeye Dimet dina ko def bu ci mel ni bu Karim Wade ci ay retrouvailles président Macky Sall ak maître Abdoulaye Wade ba léegi ñu ngi ciy wax.
Xam nga Khady, Macky Sall dafa nekk di dérouler agenda politique am. Macky Sall xam na kañ la war a lijjanti Karim Wade ak Khalifa Sall. Donc bu ñu yàkkamti te tey dama gis ni CUDIS mooy cadre bi nga xam ne dañu jug pour dox jàmm, pour tëral fi charte. Nañ def attention parce que bu ñu defulee ndànk rek, Macky Sall dina leen utiliser pour def li mu bëgg a def, parce que agenda am day topp. Macky Sall, dialogue bi waxtaanee nañu mbirum Karim Wade ak Khalifa Sall, amuñu dégg ñu bàyyi ko. Moustapha Ka juge dem na fi Conseil des droits de l'homme ba mu jural ko ñu dàq ko. Parce que ñorul. Macky dafa nekk di ko togg. Donc bis bu matee moom dina ko dindi. Gis nga ay AIS ñëw nañ dem plateau seen show, lan la ñu wax? Génn nañ ci cadre bi. Lu tax ñu génn ci cadre bi? Ñu ne am na lu bari lu leerul, am na incompréhension boo xamante ne ni doxu ci. Ousmane Sonko bi mu taxawee ay yëkkati kàddu ni moom du signer charte non violence bi, amoon na ñu bari ñu mu heurté. Mais est-ce que amul tey ni dafa jot ay information, ay xibaar yoo xamante ni du président Macky Sall dafa bëgg a sukkandiku ci CUDIS boobu noonu pour bëgg a eggale liggéey boo xam ne déjà entamé woon na ko? Khady, c'est des questions qu'on se pose. Te nag gis nga mbiru Karim Wade, xaw ma nu ñu koy waxee sax, sàq mi te sexoo dara ndax sa bopp la. Dafa am lu fi xew te loolu il faut ñu jàngat ko. Le président guinéen Alpha Condé nekkatul président. Mais Wade seeti woon na ko. Bi mu demee seeti ko ñëw, dañu wax ni am na protocole de Conakry. Tey protocole boobu existé na wala existé wul? Xëy na ñu bëri ñu ngi wax ni existé tul, mais lañ fa wax tënk teg ñoom xam nañ ko. Am na aussi leneen loo xamante ne nii c'est des éléments de taille, kenn waru ko négliger, muy le procureur de Qatar bu débarqué fii ay xaaju guddi jël si Karim Wade yóbbu ko. Ba pare aussi ma terminer foofu, y a les rencontres de Masalikul Jinaan nga xam ni bañ fa jógee, président Wade sol na dàllam dem seeti président Macky Sall. Ñuy xaar boobu léegi aussi tamit moom mu dem defi ji kii. Donc yooyu yëpp tey kenn mënu ko négliger que président Macky Sall dafa am agenda am di ko dérouler. Heure bu waree jublu ci mbiru Karim Wade, xam na kañ la ci jublu. Mais cadre bi, encore une fois, gannaaw ba ñu rafetloo nag, wax dëgg Yàlla, jéego yi ñu jox, nañ def attention ba ëllëgee.